8 waxtu di 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias, xibaaru suba gi Fatima Ba Jaxate lañ ci àndal, ñu nuyooti la.
Ma fayti leen Pape Cheikh, xibaar yi ñu doore kook àtte bi nar a dox day tey diggante Karim Wade ak Pape Albouri Ndaw ca tribunal correctionnel bu Dakar lay doon. Doomi njiitu réew ba woon moom moo porté woon plainte expert comptable bi ne rek da ko sosal, wax ne dafa am ab compte ca Singapour bu am 47 milliards de francs CFA. Karim Wade di ko topp ci yoon. Procès bi nag dàq nañ ko ay yoon yoon, waaye ñu njort ne tey boo moywul lu bees dina ci am. Front patriotique pour la défense de la République yóbbu procès Karim Wade ca biti réew, ñuy sàkku ci ki nga xamante ne moom moo di François Hollande ak Barack Obama ñu àddu ci mbir mi. Ab bataaxal lañ leen bind ngir rek xamal leen ne ñoom jàppale ni cour bi di CREI yi dëppoowul ak yoon. Ñoom waa Front patriotique pour la défense de la République ñu ne lu ñu bëgg moo di ñaari njiitu réew yu mag yooyu le ñu àddu ci mbir mi nu mu gën a gaawee, ndax bu ñu ko defulee kii di Karim Wade dinañ ko condamné ci ab cour boo xamante ne bu illégal. Dinañ ci ànd ak Codé Ndiaye ci suñu yeneen jotaay xibaar. Moom Karim Wade procès bi dañ ko suspendre ba altine ndax témoin yëpp daal dinañ leen déglu. Léegi kay li des moo di plaidoirie yi, maanaam lay yi. Plaidoirie yi nag moom mooy lan? Bu ñu sukkandikoo ci maître Barreau di avocat la cour nag moom mu ci indi ay leere, jàpp ne ab technique la boo xamante ne avocat yi ñoom ñoo ko moom di lay rek ngir mën a convaincre juge bi mu mën a jël décision bi baax. Moom maître Aboubacry Baro dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Modi Gueye.
Plaidoirie mooy loo xamante ni avocat bu nekkee à la barre, soit ci kanam tribunal wala cour d'assises wala cour d'appel, matière correctionnelle pénale, day exposer ay faits, développer li ñuy wax ci tubaab observation orale. Loolu aussi technique la, avocat bi moo xam nu muy def, fu muy jaar aussi ba convaincre juge bi. Lépp loo xam dañ koy jàng, mun naa ne sax aar la. Am na ñoo xamante ne aussi bu ñu plaider dinañ dem ba dugg ci biir xol nit ki, dina permettre juge bi aussi mu mun a àtte ci ay conditions yoo xamante ni yu clair la. Donc loolu aussi pour ne la que avocat dafay jouer rôle bu fondamental. Parce que juge bi balaa muy àtte en général day déglu procureur, procureur def li ñuy woole li ñuy wax ci kàllaamay français réquisitoire. Procureur bi pare aussi avocat bi wax, juge bi nag moom mooy xool lan moo ko convaincre. Lan.
Askan wa dëkkee ca Colobane ñoom door seen xeex ngir rek fexe ba ñu bàyyi seen doom yi nga xamante ne dañ leen téye ci kaso bi. Ndaw yooyu ñuy tuumaale ñoom ñoo faat policier bi di Fodé Ndiaye. Askan wi nag ne dàqul sax door ab xiifal ngir rek kilifa yi dégg leen. Ñoom ñu ne ñu seetaan ñuy sànq seeni doom yooyu leen ndaw ñu tëj ku nekk 20 atu kaso ak travaux forcés. Ñu ne nag boo moyul Karim Wade moom moo ci topp. Ñu ne nag du lu ñuy seetaan, maanaam justice bi am ku ne rek ci ginnaaw di ko def ni mu ko bëggee. Ñoom du loo xamante ne nu ngi koy nangu. Lu ñu bëgg moo di ñu libérer seeni doom ni mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci reportage Ibrahima Kane Martien.
Colobane, askan bi génn sol yu xonq. Liñ ci jublu mooy naqarlu verdict vendredi bi nga xam ne dafa teg ay daan ñaar ci ay doomam. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp teewe ci ndaje bi. Lenn rek nag moo leen soxal: ñu libéré ki di Cheikh Sidaati Mané ak Cheikh Diop. Collectif bi ne verdict bi dafa am ay parparloo. Ci loolu nag muy ñaan njiitu réew mi mu dugal ci loxoom.
Collectif bi dafa constaté ne verdict bi ñu joxe ci procès boobu dafa nekk loo xam ne dafa ëpp, te gëm nañu ne xale yi defuñu def dégguñu tinuñu, waaye nag dinañ jël lépp sunu matukaay boo xam ne justice may nañu ko ndax xale yooyu mën a génn.
Jatu Diop di naqarlu ba léegi daan yi ñu teg rakkam, moom jàpp na ne Cheikh Diop deful dara.
20 ans de prison si ñoo xamante ne ay innocent lañu. Tey lu tax waa Colobane jóg mooy ne xale yi dañoo deful, ndax bu ñu xale yi defoon waa Colobane kenn du jóg. Tey nag dañoo dagg xolu Colobane, xolu waa Colobane dañ leen a dagg, dañoo jël suñu xol bi dagg ko ba muy lang, ñu bàyyi ko ci biir. Lii moo raw dëcc. Ñun lan la ñu bëgg? Nañu bàyyi suñu rakk yi.
Beneen seede, benn kaddu.
Torture fu mu am, c'est parce que dara amu fa. Su fekkoon réellement am nañ preuve, yaakaar naa ne du ñu torturer. Kuy dem bay torturer, c'est parce que dafa am leneen loo bëgg a wax jiw nit ki loo xam ne defu ko. Lii torture bi ñu teg ñoom Sidath Mané nag, Suñ leen waxoon sax ne yéen a rey Kennedy, dinañ ne ñoo ko rey parce que dañ leen bëggoon rey. Ku ñu bëgg a rey, suñ la bëggee jiñ yenn yi, finalement da ngay obligé di wax yenn yi.
Ndaje bi ak journaliste yi, collectif bi ñuy dëkk ci Colobane nag nee nañ moom mooy li njëkk ci seen xeex bi ñu nar a amal. Ñoom ñooñee nag nee nañ sax dàquñ grève de la faim ngir ñu libérer Cheikh Sidaati Mané ak Cheikh Diop.
Na génnee xale yi, na génnee xale yi, bu génneewu xale yi nag fii ku taxaw Colobane da ngay jàppale Macky Sall, dinañ ko diggaaleex yow. Na génne.
Ibrahima Kane ñu koy jaajëfal. Ma carte en une journée, ab processus bu bees la bu ñu indi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir rek yombal inscription wu étudiants yi. Loolee nag ki ko xam ne directeur université bi démb doon janook taskatu xibaar yi, yemunu ca beneen programme bu bees di wifi pour tous, maanaam fexe rek ba ci biir université bi foo toll nga mën di jot ci internet te du la dikkee dara. Loolee doon ay programme yoo xamante ne lu yàggul dara dinañ ko taxawal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir rek gën a ñoŋal nekkinu étudiants yi fa nekk di jàng. Ñu wax ci nomination wu Aminata Touré comme chargé de mission bu njiitu réew mi. Mu nekk nag ab nomination boo xamante ne ku nekk ak ni nga ko gisee. Ki nga xamante ne moom moo di Ibrahima Bakhoum ak Momar Diong, ñoom doon ay analyste politique, addu ci mbir mi ne kenn ki jàpp ne ki si mel ne Momar Diong jàpp ne dafa mel ne rek pour massifier parti bi la, yokk ko doole laata wote présidentielle bu 2017 bu ñuy jàpp. Ki nga xamante ne nag moom moo di Ibrahima Bakhoum moom jàpp ne ni Aminata Touré comme nekkoon na fi njiital jëwriñ yi, beneen poste bi gënoon ci moom mooy ay poste ci assemblée nationale, maanaam njiital assemblée nationale, waaye du simple chargé de mission. Ñu teewlu ci Aminata Mbaare Sow.
Bi mu ngi jógee ci secrétariat exécutif bu waa APR doon amal, ñu daal di tabb Aminata Touré comme envoyé spécial ci njiitu réew mi. Poste boobu leen nag gis-gis ci daal di ci bëree.
Envoyé spécial du président de la République, xamuñ ko woon ci li ñu xam ci ni yoon yi ni nguur yi di tëjee fii ak façon poste yi fi am. Waaye nag bu fekkee ne ji xëy na dafa xalaatoon am vice président, mais comme fi mu nekk loolu waaju ko defu ko ak yeneen ak yeneen, mu lii moo ko gënal.
Ndomb bi nga xam ni président de la République jox na ko Mimi Touré nekkul lu dul ndomb politique. Li ko waral mooy d'abord ci bërëb bi mu ko annoncé, parce que nag rencontre politique la woon, mu nekk ak responsabilité partem, ñooñu bokk ci fa nga xam ni fa la ñuy nocc lépp lu APR di def, ñu koy wooyee secrétariat exécutif national.
Bu ñu sukkandikoo ci ñaari journaliste yi, lii lépp nag politique moo ko lal.
Mimi dootul nekk premier ministre na am, waaye fa mu toll fonction politique boobu noonu dafay am lépp la mun na sañ na cee xool, lépp sañ nañ cee wax, te du jël les risques d'être un premier ministre boo xam ne ji bu fu yëfi métti.
Cercle ba nga xam ni moo àndandoo nag Macky Sall en 2012, dans le cadre d'abord de la coalition Macky 2012, ñooñu dem nañ ba nga xam ne ràññee ñoo ci kenn ci ñu wër Macky Sall. Ci jamono joo xam ne nag fekk na Abdoulaye Wade ak Front de la défense pour la République jóg nañu xërtal Macky Sall. Ci jamono joo xam ni itam Macky Sall bir na ko ni Parti socialiste dina am candidat en 2017. Bir na ko ni itam même bu fekkee ni Moustapha Niass nangu na pour ànd ak moom ba 2017, du ko mën a indi lu dul xëy na xaaju AFP.
Waaye nomination bu bees bi ñu jox Aminata Touré mbaa du ko wàccee ginnaaw bu ñu xamee ni nekkoon na fi premier ministre.
Li nga xam daal, ministre ministre la, premier ministre ngay nekki wala ay présidence, institution, ñoom assemblée gi demee noonu. Léegi nag Mimi moom day téye lii, def li muy def, ànd gagné la wala ànd ñàkk mook Macky Sall.
Ginnaaw moom bés bu amee remaniement ministériel, ñu bëri ci ñi ma la limal léegi te ñu bokkoon ci biir ci Macky Sall te gunge woon ko ci njëlbeen bi, njort naa ne ñu bëri dinañ ñëwaat jël fonction ci gouvernement bi pour jëmmal taxawaayu APR.
Lu ci mën a doon moom Aminata Touré wala kii di président Macky Sall ñoo ci mën a andi ay leeral ngir gindi askan wi.
Aminata Mbaare Sow ñu koy jaajëfal. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi.
Jërëjëf. Kon bu ca kanamee nga del si 10 heures, bu ko defee nga wax ñu lan ngay yaatalaat ci français lay doon. Ñu ngi lay gërëm bu baax Fatima Ba Diakhaté ci jotaayu xibaar yooyu le. Gërëm itam rédaction bu Télévision Futurs Médias ci seen taxawaay ak ni ñuy tàggoowee kumpa fajar gu jot. Fii itam l'information se lève très tôt.